Sëñ bi, murit moom du ay tarixaak yooyu de. Murit benn famille la bu soof rek, fatt nit ñi kese, mais yooyu yëpp amu ci. Waaw, yow mosoo gis benn téere buñ ne la diwoo ko bind pour défendre tarixa murit ci ay mabadi munta nekk di. Tarixa tijaan nag li ñuy bind ci ay téere yoo xam ne dañuy défendre wala bokk ñu tontu kenn ko bind ji dal ci kaw tarixa nit bind tontu ko, loolu ak géej la moom gu tege nee. Waaw, turu téere yi nga xam ne day ñëw raddan ala kitaabin aaxar, kooku kenn xam nu mu toll. Murit boo leen dooroon nii ab benn téere kenn du la tontu, dangay xool foo nekk nag ñu duma la dumay métti.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa man la shakk ne audio bi ni amul lenn rek loo xam ne man bett na ma ci. Bett ma ndax fi mu jógee moom koo xam-xam ne ku réew la, ku ñeme Yàlla la, ku mën a fen la, ku xamadi la. Te dundam soo koy topp da ngay gis ne ku dund koo xam ne ci dundu diine la. Sooy topp ay WhatsApp, ay statut li muy dugal, da ngay xam ne dund booy disco lay dund. Ab xale la boo xam ne bu réew, bu xamadi, ay sama gaay yi naan caayin, soxna su tabarruj muuruut, lu lay dund daal, dund booy disco lay dund. Jàng tuuti arab, ñëw ci WhatsApp bi fekk ay kilifa, ay borom xam-xam, mu ñëw day wenante ñu xam-xam, teg ko nag ci ay mën a fen ak mën a jaay réewande. Moo tax lu mel ni jóge ci moom jëm ci ñeneen, loolu duñu jaaxal. Waaye li tax nag gënuñ ci ñoo yéem nag mooy fi mu bokk moom, tarixa bi mu bokk. Tarixa bi mu bokk, ku ko xam, xam fondement yi, xam ñi ca bokk, xam seen histoire, xam ne teguñu fenn ku bokk la ñoom pas-pas. Bal seen biir ñoom dem bokk même tarixa gi, ku topp histoire gis seeni xiiroo, seeni ŋaayoo, seen bañante seen biir, iñaanante, seeni kilifa dañoo bañante, saagante, liggéeyante, xasante, tamante dëmm ba faatu. Ñoo bokk même tarixa. Soo demee Kayoor, waa Kayoor di dal ci waa Saalum, waa Saalum dal ci waa Kayoor, waa nga dem ba fële di Ñambur, dëkkoon Saalum, ñu génne leen fa. Loolu lépp xam nañ ko. Lu ko yóbbee bañante, iñaanante, soxorante seen biir, ku nekk jàpp ne yow la, nawoo ko ca des, génnante sa bokk benn bàyyi di génnante. Lu xam bettul kenn la chaque kenn xam histoire seen xam ko, mooy ne ñii wax yu mel ni jóge ci ñoom dem ci ku bokkul pas-pas du jaaxal kenn. Rawatina nag ñooñu moom suñ jugee nag ña nga xam ne ñoom bokk ñoom pas-pas. Moo tax yàgg na leen wax ne seen mbooloo gi ñuy jaay ne dañoo mbooloo yaay, dara du ci dëgg, yëpp yi nar la, te ñu ñoo ko gën a xam. Bëggante wuñ te du yàgg, te Yàlla dina feeñal lépp. Lii moo koy firndeel, lii moo koy firndeel, firnde gu mat sëkk moo koy firndeel, firnde goo xam ne firnde gu mat sëkk la. Ndax waa ji di ci wax lii mu jël yëkkati ko teg ko ci tarixa boobu noonu, mosuma dégg am lu sunna bu ko wax, dégg gu ab audio ku nekk salafi yi gu ko wax, nga xam ne kii jàppewu leen sax ñu bokk ci tasawuf, jàppewu leen ñu nekkub tarixa. Famille bi yëpp la boole ñu nekk ñu soof, ñu amul benn xam-xam. Allahu akbar.
Sëñ bi, murit moom du ay tarixaak yooyu de. Murit benn famille la bu soof rek, fatt nit ñi kese, mais yooyu yëpp amu ci. Waaw, yow mosoo gis benn téere buñ ne la diwoo ko bind pour défendre tarixa murit ci ay mabadi munta nekk di. Tarixa tijaan nag li ñuy bind ci ay téere yoo xam ne dañuy défendre wala bokk ñu tontu kenn ko bind ji dal ci kaw tarixa nit bind tontu ko, loolu ak géej la moom gu tege nee. Waaw, turu téere yi nga xam ne day ñëw raddan ala kitaabin aaxar, kooku kenn xam nu mu toll. Murit boo leen dooroon nii ab benn téere kenn du la tontu, dangay xool foo nekk nag ñu duma la dumay métti.
Nag lu ndaw la ci lu feeñ, li seen xol denc mu yiis lii, bañante gi nekk ci moom, iñaante gi nekk ci ñoom ak soxorante, dégguñu ko lenn ci diine, ci farfarloo rek, ci sectarisme kese lañ ko teg, mu féete kaw fuuf li feeñ. Kon képp kuy seet lan li nar a taal Sénégal na ko seet ci fii, waaye bu mu ko seet feneen. Képp kuy seet intolérance na ko seet fii ci ñu bokk benn pas-pas, mënuñoo mu ñelente dara, te ñuy négocier suñu gis seen intérêt laala noonu nañ ko. Kuy seet Iñaan, bon, soxor. Ah, ak dal awliya Yàlla yi nag moom na nga ko seet fii, ndaxte kii moom famille moom famille lumb la jël ñëpp boole tuddee leen soof. Moo tax nga koy dégg mu naan la ay kay laal waliyu Yàlla yi. Yow fekkoon ne laal wali moom ku ko faat, ko laal, ko laalu wali dee wala torox. Ah, yow de torox nga bu yàgg, wala boog jàppee woo ñooñu ay awliya moom. Allah almustaan. Gis nga, man yàgg naa jàpp ni Yàlla na leen feeñal, waaye jàppe mu woon nag nii lay gaawee. Seen mbooloo mi tas gi mu tasee tas gu gaawee nii ak feeñ gi Yàlla feeñal, Yàlla xam ne mosuma jàppe ne dina gaawee nii. Xamoon naa ne moom caaxaan moom du yàgg, moom bu dëgg moom dina yàgg a feeñ, na gaawut feeñ. Di gis nag tappalekat yi dañ jéem a def lu nekk ngir ñu fàtte lii nii musiba bu rëy bi, te lii lu ndaw la, lu ndaw a ndaw a ndaw la ci li ngóor si di wax, lu ndaw a ndaw la ci ngóor si li nga xam ne moom lay génn ci làmmiñam, ci réewande, ci ñàkk teggin, ci ak bon ak soxor ak iñaan.